Ñi ëpp ci Sénégal yi di ko jëfandikoo te bu nu gisee image bi duñu xam lii lu mu. Fii ci réewum RD Congo, ñi ëpp ci askan wi daal di ko defub métier. Bërëb bi ngeen gis muy bërëb buñ koy bayee, ñi ëpp ci Sénégal yi nag xamee tur bi Café Touba, ñeena sax di ko wooyee café saaf. Waaye gile café nag, ñi ëpp ci Sénégal yi di ko jëfandikoo doonut lu ñuy jëggaani fudut ci réewu Afrique yi ba ca bitim réew. Fii ci RD Congo nag, ñu koy liggéey ci liggéey bu mucc ayib, ndax nag bërëb bi ngeen di gis, ñu ëpp ci doomum réewum dëkk bi la di RD Congo fi la ñuy xëy. Ndax bërëb bi ngeen jàkkaarloot, lu mu néew néew 10,000 ak 2000 doomu aadama ñu nga fay xëy. Ñoom askan boobe nag, lu nu xamle bërëb bi le daal gis nañ ci seen bopp bu baax, ndax saa suñu xëyee daal di fi ñëw daan ci seen doole, bu weer dee ñu am lu nu yóbbul seenu njaboot. Ñenn ñi sax di ci fayal seeni doom jàng, ba jamono jile seeni doom daal dinañu ràññee ko ci njàng lool. Ñi ëpp ci Sénégal yi nag di ko jëfandikoo te xamuñu lile fan lay jógee ko, moonte de lu nuy bay la fii ci déndug Afrique gi. Lu nu mel nag ak càggante la ci nguur gi wala askan bi ñoo seetaan ba ëpp. Jamono ji ñenn ñi def ko ab liggéey, di ko xëy di jaay, moo xam ñuy góor wala jigéen, ñenn ñi sax di ko jaay ci ngoon gi di ci yóbbul seenu njaboot. Moonte de buñ ci boole woon bay ko fii ci déndug Afrique gi, rawatina sunum réew di Sénégal, lu nu mel danañ ci gën a gis sunu bopp. Ndax nag ci réew mi ngeen jàkkaarleet muy RD Congo, ñoom de dañu koy daal di exporter, génnee ko ci réewum Congo, yóbbu ko ca Brésil ba ci yeneen i dëkk. Léeg-léeg sax ñenn Sénégal yi foofee ca Brésil lañ koy jëlee ji, daal di ko indi file ci Sénégal. Lii di Café Touba nag, liggéeyam taxul ko yomb, ndax bi ngeen jàkkaarloog usine bile ngeen gis nees koy transformé ba daal di koy defaru café indi ko. Buñ ko indee ci Sénégal nag, ñu daal di ko jël, wal ko, defar ko ba mu nooy, daal di koy segg, def ko café ba mu neex a naan. Lu nu mel nag fii ci réewum Sénégal lu fi war a mën a nekk la, wante ba tey jilee reef la boo xam ne sotteegul. Sàggante la ci nguur gi wala askan gi. Lu nu mel nag jamono ji ab laaj la bu sampee, wante de doonut loo xam ne nii lu jafe la, lu nu mën a liggéeyee sunum réew la. Waaye itam ñii di askan wi war see mën a gis seen bopp, di fa xëy, di fa am lu nu yóbbul seenu njaboot. Ndax nag file ci RD Congo, ñi ëpp ci askan bi fii la ñuy xëy di daan seen doole. Jamono ji sax ñu ëpp ci ñoom, boo leen gisee doo leen xàmmee ak ñi ñuy tuddee boromi barke. Ñoom ñëpp nag yaakaaruñu lurut daal di xëy ci fii. Ngeen gis usine bii nu toll, 10,000 ak 2000 doomu aadama di fa xëy, bu weer dee ku nekk li nga am nga yóbbul sa njaboot. Fii li ci Sénégal nag, ñuy xaar ba xam suñuy njiit ak askan bi nga xam ne ñoo fi dëkkee ba ci boromi doole lees lan mën a xalaat si lu nu mel, ba fexe rek jëmmal ci xeetu meññeef yi ba ñu bañ koo jëggaane ci ca bitim réew, daal di ko jëlee ci réew mi. Ndax sax dem na ba bàkkam fu mu gën a ràññee ko ci àdduna bi moo di Café Touba, te moonte ne dee lu ëpp liñ ciy jëfandikoo ñu ngi koy jëlee ci denduk Afrique gi, rawatina ci RD Congo ba ca bitim réew. Ñuy xaar bi la laaj ndax gouvernement bi dañ ci indi tontu wala dak ñii di borom barke yi dañ ci daal di indi tontu ci lile di Café Touba, nes lañ mën a def bañ koy bayee file ci Sénégal, fexe rek da ko fi liggéeyee ba ñenn ci ndaw ñi man fay xëy ngir am lu nu yóbbul seenu njaboot. Ak 24 Média Info, dara du leen rëcci ci ay xabaar.